Waaw, mais suma gars yi, agsi naa nag fi nga xamante ne ni fi la Pagaye Mbaye dëkk. Depuis ce matin maa ngi koy wër, mais mujj noonu ma joxoñ finalement wan ma këram, ne ma këram soriwul, moo ngi nii. Teg ko fa, jeex na tàkk. Léegi nag nu dugg, dañuy daal di dugg nag seq ak moom waxtaan musicalement, parce que nag Pagaye Mbaye moment bi mi ngi toj réew mi, mi ngi yëngal jamono ak morceau yu doy waar. Kon nag tey ñu ngi fii ci Petit Mbao seet si Pagaye Mbaye. Ayca vieux, all right. Voilà gars yi, ni ma ko waxee, agsi naa, maa ngi nii kër Pagaye Mbaye. Pagaye, maa ngi lay nuyu.
Waa grand, maa ngi lay fay Ada. Maa ngi lay fay di am contentement vraiment tey seet si bi nga ma seet si. Ñëw sama kër ànd ak chaîne bu mag bi di Grand Théâtre, fas yéene waxtaan ak man. Donc di la nuyu, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan fii ci biir kër gi.
Merci beaucoup.
Merci.
Waaw Pagaye, li ma la bëggoon njëkk a laaj mooy: Pagaye bi surnom la wala sa vrai nom la?
Waaw, Pagaye bi nag surnom la, ndax sama turandoo lañ ko doon woowee. Mu topp ma nag. Mais surnom la, waaw.
Mais vrai nom bi nag lan la?
Vrai nom bi Amadou.
Amadou.
Waaw.
Macha Allah, noo sant?
Mbaye.
Ah, Mbaye Ngore.
Oui.
Voilà, wala Mbaye Mbasu la ñuy wax.
Mbaye Mbasu, Mbaye Mbasu.
Ah, Mbaye Mbasu.
Waaw.
D'accord, merci Pagaye. Pagaye, gis nañ ne parolier nga. Da ngay wax. Te yemoo ci wax. En même temps percussionniste nga.
Dëgg la.
Léegi lan mooy différence ki nga xamante ne ci tëgg rek la yem ak ki nga xam ne dafa boole tëgg ak wax ci dégg-dégg?
Waaw, différence bi mooy dafa nekk ñaari mbir yoo xam ne dafa ñëwandoo ci doomu aadama bi. Bokkul ak ki nga xam ne benn mbir moo nekk ci moom. C'est parce que bon, boo seetloo début bi, dafa nekkoon lu ma doon dégager ci programme yi. Bu muy tëgg damay wax, di créer ay affaire, di def ay affaire. Mais moment boobu, xam nga, ñun ay tout tànk lañ, amuñu woon expérience ci yenn affaires yi, yàgg na ci ñun. Mais ci programme yi loo génne après da ngay gis que ne yenn artistes yi am doole ci kaw, bu ñu demee ba mu tegu seen nopp, ñooy dugg studio enregistré ko. Donc nag bi ñu demee ba 2010, ma def benn morceau, muy sama première single di Cumbux. Waaw, di Cumbux, première single. Si la nag affaire bi feeñ, li doon nelaw lépp yeewu ci man. Mais ñaari mbir la yoo xam ne bon, pour boole leen dafay yomb. C'est parce que dégg bi mooy li nga wax rek. Dégg bi, man su ma nekkee studio, peut-être am na loo xam ne am na loo ci xam. Man su ma nekkee studio, donc ni may defee parolier noonu laay dugalalee sama bopp percu yi. C'est parce que damay bëgg li may tëgg ak li may wax mu doon benn.
Doon benn.
Waaw te
Pagaye, jàng école?
Si. Waaw.
Waaw, parce que des fois ma xaw ko am xel ñaar ci mbind mi. Voilà, ne des fois kii li muy wax fan la koy jëlee, nan la koy téye ci bopp bi? Parce que nag boo jàngul mu xaw a metti tuuti.
Waaw, si jàng bi sax demeewul noonu, jàng géewal la rek. Mais liñ naan ndimbalu suñu borom rek, ndax fii ñun ñëpp ay nit lañu, donc mënuñu dara, Yàlla moo ñuy dimbali rek affaire yi di waaw, xam nga. Mais man li may bind sax bariwul. Li ci ëpp damay capter sama bopp. Wala benn affaire ñëw yóbbu ma benn level boo xam ne damay xam ne lii nii dafa ñëw naturellement. Te bu ma gaawul enregistré ko sama téléphone wala di genre, mën na ma rëccaat. Waaw, mais bon, dafa nekk loo xam ne mbiru Yàlla la quoi, ndax Yàlla mooy def ci yow loo xam ne mooy loolu.
Voilà, léegi nag affaire bu ma jaaxal laa lay laaj tey. Tàggu mbaar par exemple. En tant que doomi géwél. Waaw, bu ma gisee waa ji teg sabar ndeer wala gorong, moom seul, batterie bi yëpp taxaw di ko déglu. Muy jeex, di wàcc, di yéeg, di damma koñ, di dammaat koñ. Ndax ay jinne lay waxal wala lool baatin la? Lan la tàggu mbaar?
Tàggu mbaar li ci laxasu dafa bari. Déjà da ngay léemu. Léemoo ngi ci. Bàkk mi ngi ci. Laal nit ki mi ngi ci. Maanaam nga fekk nit ki ci benn dimension, nga laal ko, mais day fekk nag ka nga koy def mu xam ko. Comprendre nga?
Laal bi maanaam tojal yax bi.
Waa, laal nit ki mooy maanaam tey nit ki mën na nekk ci biir mbooloo, nga tëggal ko loo xam ne day xam ne lii man maa ko moom. Am na ndax tey Am na ay mbir la.
Maanaam dafa am ay léexu.
Mais xam nga li ma lay wax rek, boo naree am ndimbalu suñu borom, dañuy sant Yàlla, mënuñu dara. Mais am nañ benn sens bi mooy ñun dañoo jàngee tëgg niñ ko war a jàngee. Mooy am na ci nag ñu bari ñoo xam ne Jàngee nañ ko niñ ko war a jàngee.
Sa origine fan la?
Man waa Kaolack laa.
Jeex na, parce que nag yàgg nañ ko wax.
Waa Kaolack laa.
Souvent comme tey léeg-léeg nu ne Bakane Seck.
Sama nijaay la, mook sama yaay ñoo bokk ndey ak baay.
Macha Allah.
Mook sama yaay Bada Seck, Ali Guèye Seck, ñooñu liñ def ci sabar kenn dootu ko weddi. Te ñooñu sama maam bi leen jur dafa tëgg ba ñu may ko nit ak noppam. Waaw.
Macha Allah.
Donc mu nekk loo xam ne ñun dañ cee juddu, waaye nag dañ ko tarbiyu. Ndax sam papa Jimi Mbay, Jimi Mbay mi gitaaral Youssou Ndour.
Bu Super Étoile.
Mook sam papa ñoo bokk ndey ak baay.
Ah déedéet kay.
Sam papa topp ci moom, daf ma mës a wax ne ma am na lu la Yàlla may, mais am na loo xam ne demal nga liggéeyi ko. Ñun dañoo judd ci tëgg, mais dañoo tarbiyu. Donc ci tàggu mbaar bi nga nekk rek laa lay wax ne la. Bon, tey tëgg mi lu ci bëri mi ngi nelaw. Ndax jamono mi ngi changé. Am na yoo xam ne sax boo koy def nit ñi dañ naan mais kii xamul dara. Boo fa nekkee di tàggu mbaar dañ naan moo kii li muy tëgg dafa jaxasoo wala Waaw, gis nga, mais dañu nit ñi comprendre tuñ lool.
Léeg-léeg nga tàggu mbaar du la bàyyi sax.
Li ñu comprendre mooy nga ñëw tëggal leen ay bàkk, ambiance, affaire yooyu, ñoom loolu la ñu comprendre. Mais tàggu mbaar lu am solo la. Ndax damay xool benn affaire rek, boo déggee ñu naan fañ na nguur saaroo rooga dem na xolub, loolu bàkk la. Dafa am ñu ko moom. Séeréer yee ko moom. Tasabra tasabra ki ki ca ki ki ca ki ca ca foofu day wax ne loo bañ bañ ngóor, Yàlla taw ci toolam. Jéemal bëgg ngóor, ndax Yàllaa ngi taw ci toolam. Wala nga fekk nit bàkk ko tasabra tabrata ki tabrata kit kit, soppal ma bañ mbaa yabuloo ma yabel neexuma. Wala nga ne tabra tabax kit kit ta tabax, loolu boo ko waxee waa 5-5 dañuy xam ne ñoo ko moom. 5-5 kaay maq suusal. Ñun suñu kër am na loo xam ne dama ko xalewaale. Bu heure añ musaan jot, boobu téléphone yi demeewul woon nii ca Kaolack. Bu ma musaan dem foofu vacances quoi, boobu téléphone yi demeewul woon nii, bariwul woon nii. Bu heure añ musaan jot dañuy teg benn cóol ci digg kër gi, daal di tàggu mbaar. Tatabra tat brata ki tat brata kit kit, foo mën a nekk ci endroit boobu, boo déggee cool mi tëgg da ngay xam ne heure añ jot na, man la ñuy woo. Sa bàkk lañ tëgg. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne xam nga fekkee nañ ko, ndimbalu suñu borom la nag, mais xam nga am na solo tàggu mbaar. Et puis tëgg jaar fi nga war a jaar am na solo, moo lay may bu subaa. Waaw, lépp loo def rek àdduna dañ koy bàyyi xel quoi.
Macha Allah, lépp day dellu ca tarbiyo ba ngay wax.
Waaw.
Voilà, léegi nag dundoon nañu cumbux. Après nag nu amaat pagaay ci leneen muy dina ma rey. Son Boobu.
Dëgg la. Namaray, waaw.
Waaw, Namaray.
Namaray, waaw, dundoon nañ cumbux. Cumbux ñëw, Yàlla dogal mu nekk sama première son, ma ànd ceeg Aïda Samb, mu yëngal àdduna bépp. Ñu jóge ci loolu, bon, defaat naa yeneen son, mais nag Yàlla suñu borom moom mooy dogal. Ñun toujours dañuy liggéey rek. Ñu dem ba benn moment ma def benn morceau bu ñu naan Namaray. Te avant ma ko defaat, toog naa lu yàgg génnewuma son. Da boobu dafa am lu ma doon jeex. Mooy dama fexe musique amul frontière. Musique sonorité la. Day nekk loo xam ne bu duggee ci nopp rek, waaw, ça fait quelque chose. Ma ne pourquoi pas mënuma jël afrobeat ma boole ci mbalax mi, ñu yokk ci marimba, mën na nekk. Buñ neen fii rek lañ koy yemale. Si laa jël nag morceau bi nga xam ne mooy morceau Eddy Kenzo, muy Njaareem Sukaabe. Moom laa dëpp def ko muy morceau Namaray. Te avant Namaray dama ko wëy sax waa Pikine. Waaw, mais bi ma ko defee Namaray nag, mu génn nag nekk morceau boo xam ne Yàlla moo ci def lim ci def. Mu dépassé level yi, yóbbu ma ci yeneen frontières yoo xam ne bu njëkk bu ma fa musaan dem sax nit a ma fa yóbbu. Mais tey Yàlla dogal ma dem ba xam nga man ma fa yóbbu ay nit, kon sant Yàlla la.
Voyage ci xaw ci.
Waaw, voyage yi, waaw, xam nga dem ci fu ne, xamante ceeg façon nit bu nekk. Donc xam nga am ci ndam loo xam ne du sama ndam, ndamu Sénégal la, ndax doomu Sénégal moo ko def. Morceau bu génn, waxuma la sax ñun suñu frontière, mais frontière yu bari la dépassé. Donc nag sant Yàlla, mais li ma ciy profité di wax rek mooy que ñun artistes yi nañ ñu gën a bàyyi xel. Xam nga, gis nga morceau bu mel ni Namaray, tey nga def ko mu dem ba dugg partout dans le monde ci àdduna bi. Am na dëkk yu mu doon tey jii nii. Bon, li muy indi ci dëkk ba dina bari trop.
Macha Allah.
Dina bari. Waaw, nañ gën a ñu fonkaatal ñu suñu musique bi, jàppale ñu quoi. Am na solo ndax ay ndaw lañ. Te vraiment que toujours rek ci liggéey la ñuy ne. Di
Voilà, léegi nag li may dégg ci mbedd mi, li la gars yi jëwee nu ne Pagaye dafa garaaw. Maanaam Pagaye yamul ci tëgg géew rek quoi. Donc musicalement, foofu laay waxee, parce que mun nga tëgg tànn beer te doo mën tëgg musique.
Effectivement, waaw, loolu tamit sant Yàlla rek. Loolu li ma ko may tarbiyu la, ndax man dama duggee ci musique xale. Waaw. Liñ naan loo doonul taalibe mënoo nekk sëriñam. Man dama duggee ci musique xale.
Li may wax, Tafa Sock xam na ko. Donc dama nekk xale boo xam ne dama ànd ak ay artistes yoo xam ne tey ñëpp xam nañ leen, ñu bari. Xam nga, Ousmane Gange, àdduna duñ ko lam-laamee. Sidi Samb, àdduna duñ ko lam-laamee. Pape Birahim, àdduna duñ ko lam-laamee. Abu Cubalo, xam nga, àdduna duñ ko lam-laamee. Tey jii nii ku ci mel ni Aïda Samb, àdduna duñ ko lam-laamee. Donc Aline Mbaye Nder noonu, Viviane, dama doon ànd ak Babacar Seck di ko jël. Bakan Seck sama nijaay, ñu jóge fii dem tournée Europe, def fa ay weer, xam nga. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen artistes yoo xam ne sax tey bu ma doon lim mën naa bañ a kii, mais dama tarbiyu bi may xale.
Sa palmarès baax na te def nga parcours bu extraordinaire. Waa léegi nag ñu ñëw ci daj dëpp gi. Li ngay wax dañ sàjj gi. Am na lu bees nag lu mujj génn. Mais TikTok bi mi ngi xaw a tukkal réew mi.
Ndeysaan.
Voilà, mais lan cee wax? Bul ma, bon, du ma ci àgg. Mais doy na waar. Pagaye.
Waa, xam nga. Gis nga, mooy li may wax rek. Man boo demee ci sama chaîne YouTube, nga déglu samay morceau yépp. Dafa nekk morceau yoo xam ne su ma koy def, dama ci bàyyi xel ci parole.
Macha Allah.
C'est parce que jamono nag dafa soppeeku.
Dëgg la.
Ndax ñun dañoo ñëw tombeek jamono joo xam ne musique bu sérieux bi, bu sérieux bi dëgg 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 dëgg, jaayul fii Sénégal. On se dit la vérité. Da ngay gis ku dugg studio, man dal na ma, dalaat ma, dal ma. Man am na samay morceau yoo xam ne bu ma ko seetaanee télé wala ma toog ni teg ko sax, bon, daf may indiwaat, ndax dama ci def ay millions. Te ay morceau yoo xam ne defuma ci dara mooy def tabac.
Dëgg la.
Yaa ngi comprendre? Léegi melomaan yi, dafa am melomaan ak public bi bokkuñu. Melomaan yi bareetuñu.
Dëgg la.
Public bi ñoo bari.
Public bi bari.
Dégg nga wax ji?
Bu baax a baax.
Waaw, melomaan yi mooy ñi nga xam dañuy déglu musique naan la di xam lii mooy lii, lii mooy lee, lii mooy lii. Léegi bokkul, ñooñu bareetuñu.
Oh, dama lay rejoindre sax parce que bi fi Talla Diagne jógee, Omar Gadiaga, Moustapha Fall, ay ñoom Pendra, ay Robert Laoul, Studio 2000. Donc ca la melomaan ya dem.
Waaw, si léegi nag.
Public bee fi ne.
Waaw, public bee fi ne, te public bi nag, bon, pour nga génn ci, il faut nga defal leen liñ bëgg nag, wax dëgg Yàlla, ndax boo fi bu génnee di def morceau yu sérieux, xam nga, morceau yoo xam ne da ngay jéem a wax benn wax boo xam ne lu xóot la ak nii, gars yi dañ lay zappé. Ñoom liñ bëgg mooy créer leen ay affaires yoo xam ne fecc la, wax yu yomb mooy loolu. Donc loolu moo indi ma def morceau bi, te morceau bi ci benn jour sax laa ko enregistré.
Dëgg la.
Sama kër fii laa toog, ndax dama ko def.
Day dindi stress ah.
Waa, gis nga, waa, gis nga, ay wax la yoo xam ne, bon, am na ci benn mot booy wax, man ba damay gëstu bay gëstu sax li nga xam ne ay foo luñ doon fooyee la, lu mag ñi doon fooyee.
Nga delloosi ko.
Ma delloosi ko. Ça dépend nag, dama koy dëpp. Mun naa ko waxee nii wala xam nga amoon na fi ay temps ngay dégg ñu naan bàyyi góor gi may ma ci mboq mi, mboq mi ñarul, boo ma ci mayul juutu naa la wangeer. Loolu laa jël nag, loolu laa jël dëpp ko.
Dëpp ko.
Waaw, comprendre nga. Donc yooyu ay terme la yoo xam ne peut-être ñun xam nañ ko, mais am na xale yu mujjee juddu, ñoom xamuñu loolu. Dégguñu, dañoo ñëw tombeek ay waaw nay neex, ay yaa ay yeneen wax quoi yoo xam ne moo génn quoi. Xam nga, mooy looloo ak yenn wax yoo xam ne, mais day baax des fois nga indi wax yooyu.
Nga dugg ci wax yi.
Waaw, mu nekk benn morceau boo xam ne nag vraiment Buuñaa laa ko tuddee.
Ah non, mooy tur bi quoi.
Waaw, tur Buuñaa la tudd.
Ah, am na solo.
Ndax morceau bi dafa amoon ci morceau bu mu nekkoon nay neex. Mais ni ma ko joué live bi ak ni ma ko enregistré du benn. Far live bi ñëw nag. Partie boobu génn rek, àdduna bépp di ko bégee.
Adduna bi yëpp a nangu.
Waaw, léegi nag ma dugg studio rek, bañ a génn thème bi nag, ndax ne maa ngi leen naan bu fekkee dafa war a neex du neex, ñu ne ma su fekkee dafa war a neex na neex.
Na neex.
Ma ne leen lii dafa fees, ñu ne ma ëpp na, mi ngi tuuru.
Ndeysaan.
Waaw, donc xam nga, ñu dem ba benn partie ñu ne nay neex, nay neex càcc kin. Loolu nag guitare gay def lu ko saf, xale yi di yëngu fu ne ñu dugg fa ci mooy loolu. Donc daal di wax ne mi ngi noonu daal, ay ndaw lañ, dañuy liggéey, te vraiment lii lañ ci namm pour def dara, àdduna bégee ko. Donc kon jël leen, mi ngi noonu ak yeneen i bagages yu ñëw, incha Allah.
Mais ëllëg ndax mun nañ la xaar Grand Théâtre wala Sorano?
Pourquoi pas.
Maanaam nu xëy ne Pagaye woote na Grand Théâtre.
Pourquoi pas. Ñun grand mooy li ma la wax rek. Musique ñun dañ ci tollu dynamique boo xam ne man musique li ma ci investir, kaar bi jotuma ko. Ndax depuis que ma nekk Pagaye ba tey may wax ak yow, xëy na suba nag Yàlla mën na soppi affaire yi. Mais ba tey may wax ak yow, Amul kenn ku taxaw sama ginnaaw koo xam ne label nga wala producteur nga wala du genre. Man maa Waaw, c'est ça.
Waaye saw tur dem na foo àggul.
Waaw, loolu sant Yàlla moo tax ma wax la li ma la wax. Moo tax ma ne la sant Yàlla, ndax ñun mënuñu dara, mais gis nga Yàlla buy rafetal rek. Tey damay jël di def lu loo xam ne ci musique lu bare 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 la, te damay dem ak sama moyenu bopp ak ñi nga xam ne ñoo ma gëm di samay xarit. Su ma leen woowee ne leen jàpp leen ci, ñu jàpp ci. Xam nga, ak ñi nga xam ne sax doo leen woo. Ñoom ñooy xam ne lii dañ ci war a jàpp rek, ñu jàpp ci. Mais dafay am ñoo xam ne dañ ciy war a jàpp, duñ ci jàpp. Comprendre nga? Boo ma dégloo sama morceau bi ma mujjee def muy dosel, maa ngi koy def. Maa ngi ko ciy wax quoi. Ñi ci war a jàpp di ma seetaan, ma jàpp rek te ba bàyyi, te xam ne yoonu ndaw du gaaw. Nañ xam ne Yàlla am na lépp, moom ku mu may nga daal di am. Donc maa ngi koy wax sama benn morceau. Mais tey jii ni bu fekkoon ne Pagaye li ne ci moom, dañ koy xam nag. Man waxuma pour Pagaye, man munuma dara, maa gën a niil ci artistes yi. Mais nag nangu naa ne am na lu ma Yàlla may.
Dëgg la.
Nangu naa ko. Léegi nag nit ki xam loolu, muy góorgóorlu, suñu borom def ci moom dara, nga war ko jàppale, jàppale ko rek te Yàlla tax, wàññiwu la dara. Ndax bu subaa, bon, ki ngay jàppale mën na àgg foo xam ne maanaam la nga ko daan defal lu ko raw mooy loolu.
Adduna dafa gudd tànk.
Noonu la demee. Mais nag maa ngi sant Yàlla, man ñu jàpp ci bañ cee jàpp, Yàlla moo ma nattoo lii. Léegi nag xaw ma bàyyi, dama ciy nekk rek, après lu ma suñu borom jox ma jël.
Voilà, donc vraiment xëy na nag bu ñu sañoon sax affaire bi gën a yaatu. Mais comme dañ la fekk ci yitte aussi, nga nangul nu lii nii.
Ndeysaan.
Donc dañ lay sant di la gërëm. Donc comme l'émission tire à sa fin, di la laaj sa kàddu gu mujj.
Kàddu gu mujj mooy di am mbégte vraiment, ndax yow ku nekk xam na la grand aada. Yow nga def lu nekk ci art bi, di théâtre, bégal doomu aadama yëpp. Di la ñaanal Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Mu bëri nag ay xale yoo xam ne donc bi ngay théâtre dañ doon ñëw sax di la seetaan. Tey nit ñi ñu ngi leen di bàyyi xel te mosoo ci rejeté kenn. Donc kon Yàlla na la Yàlla fay sa xol. Waaw, di gërëm nag ñi ñuy seetaan aussi, di ñaanal ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla na leen Yàlla defal ñu génn waaye dellu seeni njaboot. Ñi nekk ci hôpital yi, Yàlla may leen ñu wér. Ñi am problème, suñu borom saafara ko.
Amiin, amiin, amiin.
Donc Yàlla defal ñu jàmm. Su fekkee wax naa fi dara loo xam ne lu déranger la, ñu xam ne ci Pagaye la, ñu jéggal ko ko. Bu baaxee nag suñu borom la. Donc maa ngi tuub tey jégalu, di wax ne incha Allah beneen yoon, di ñaan kër gi Yàlla na fi suñu borom def loo xam ne day nekk nag télé boo xam ne partout dans le monde lay ne. Grand Théâtre, ñun ñëpp ñu ngi fiy gis suñu bopp. One love ci ñëpp.